الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la àjjuma, tombeeg 9 fan ci weeru safar ci atum 1443 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 17 fan ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2021. Mbokki, tey de àjjuma, 9 fan ci weeru safar, daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def wala mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeeg gaaw. Gaaw mooy samedi, war a tombeeg 10 fan ci weeru safar. Mbokki, suba di 10 fan ci weeru safar, moom itam daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam rafet na, kon lépp rafet na ci, ba mu des ku ci sangu ak ku ci fóot. Gaaw deesu ci sangu, deesu ci fóot, mbokk yi. Waaye leneen lu ci waay bëgg a def suba ak jàmm ci 10 fan yi, mën na ko cee def, ndax lim bi mu dajeel fatul, bis bi tam rafet na. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu màggal. Yóbbalu màggal gi, mbokk yi, fan yi leen ci waxtaane mooy tukkib Serigne Touba bi nga xam ni Serigne Touba tukki woon na ko ci géej gi, muy tukki bu bari ay njariñ lool. Muy yoonu géej gi moom la ñuy waxtaane incha allah, ngir mbokki taalibe yi nga xam ni xamuñu woon histoire yoonu géej gi, ñu xamal leen ko incha allah, ndax mu mel ni bari na ay njariñ lool. Ndax nit koo xam ni kat boroomam xel nga, di xalaat, di setantal histoire bu jaar ba jàll rek, war naa am loo ca jàngate, mbokk yi. Histoire bu jàll boo xam ne jaar na ba jàll, war naa am loo ca jàngate. Kon mu mel ni yoonu géej gi, mbokk yi, képp koo xam ni dilu nga ko, setantal nga ko, dana am lu bare bari loo xam ne mën nga ko cee dolli ko incha allah. Mbokk yi, kon ñi ngi toll wan ci Sëriñ Tuubaa bi mu demee Ndar, bureau gouverneur, mook sëriñ sañ foowa ñëpp rek, tubaab yi di leen fa signaloo loo xam ne lu wuteeg lislaam la. Sëriñ Tuubaa nanguwul a signé loolee ñu koy signaloo, nga xam ni la tubaab ya bañan, kon moom moo ko bañan. La tubaab ya nangu wan, moom Sëriñ Tuubaa moo ko bañan, mbokk yi. Kon Sénégal bu ñu amee liberté, am indépendance, moom seen bopp, nañu xam ki leen ko may mooy Sëriñ Tuubaa, ndax la tubaab yi bëggan moo ko bañan. Kon Sëriñ Tuubaa, mbokk yi, bu Sénégal amee liberté, moo ñu ko may. Sénégal, Sëriñ Tuubaa moo ko libéré, mbokk yi, ndax la tubaab yi bañan, la lañ bëggan moo ko bañan, lañ bëggan Sëriñ Tuubaa moo ko bañan, taxaw bañ ni loolu du fi amee. Kon loola, mbokk yi, ba mu amee, Sëriñ Tuubaa gàntal loole tubaab yi bëggan, seen pexe sottiwul. Tubaab yi nag dañu ko mere, wax ni kii moom dañu koy sànki, nañ ko génne réew mi, sànki ko. Booba loolu moo doon seen yéene. Seen yéene moo doonan sëriñ bi bu demee du delsiwaat, ndax ku ñu ko masaana def ku nekk delsiwoo. Bari na ay sëriñ yoo xam ni ak i ay buur yoo xam ni tubaab bi sàkkal na leen pexe. Foofee nag la bëgg na jaarale Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa yëmut ak ñooñu, mbokk yi. Ñooñu tubaab bi doon sàkkal pexe duñ Sëriñ Tuubaa. Mbokki, Sëriñ Tuubaa, tubaab yi jële nañ ko Ndar, War koo yóbbu Dakar ngir mu war faa duggee gaal jëm Gabon. Dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa mi ngi jógee Ndar bisub alxames, bisub alxames tombeek 19 fan ci weeru septembre moom lañu wax, maanaam 19 fan wala 20 fan daal benn la ci jógee Ndar jëm Dakar. Bésub alxames itam la tombeel, fekk booba dafa woor, noonu la ko sëriñ bi waxe ci gisaaw sa koor, fekk mu woor. Waaye bi mu agsee Dakar, dañu wax ni dañu ko dalal ci genn kër. Sëriñ bi nekk di waaj ngir bëgg a julli timis ak dog kooram. Nee na fa muy waaje rek ngir bëgg a dog kooram, ngir daa fekkan mu woor, fi la benn sàndarma ñëw ni ko kaay wuyu, wax Sëriñ Tuubaa ne ko kaay nga wuyu kilifa gi. Sëriñ bi dem, ñu ubbi benn néeg bëgg ko faa dugal, wala ñu dugal ko fa sax, muy néeg bu xat boobee nga xam ni ca Ndakaaru fanaan loon na fa Sëriñ Tuubaa guddi gu taratar mbokk yi. Néeg ba melokaanu wu doy waar la mel mbokk yi. Néeg ba xat na, néeg ba lëndëm na, néeg ba tàng na, néeg ba am na luy lore ci biir. Dañuy wax ni bunt bi lañu ko commencé def ci ay rab yu ñaw, ba sëriñ bi wax nañu bi mu tegee tànkum ndijooram ak rab moo bënn tànk ba sar ci biti. Waaye taxul mu ne is de, taxul mu teggi tànkam de, taxul mu arrière deltu ginnaaw, déedéet, taxul mu onk, taxul mu caalit. Dafa delloo tànk càmmoñ ba ca des mu continuer dugg ca biir. Mbokk, Sëriñ Tuubaa mooy gor, Sëriñ Tuubaa moo am fit, Sëriñ Tuubaa moo mën a muñ mbokk yi. Continuer dugg ca biir néeg ba. Waaye ba mu duggee ca biir néeg ba mbokk yi, ana lan la njëkk a def? Salte salte yeen def ci néeg ba, ak tàngaayu néeg ba, ak xataayu néeg ba, ak lëndamaayu néeg ba, Sëriñ Tuubaa yëgu ko, ndax moom gisul dara lu dul boroomam. Lam njëkk a def ca néeg ba mooy jàng fa saaru Ali Imran ak saaru Baqara. Lam fa julli ci yonent bi nag kenn xamu nu mu toll. Waaw, kenn xamu nu mu toll. Mbokk, Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne su ma xalaatee guddi ga nga xam ne fanaan naa ko Ndakaaru ci néeg bu doy waar boobee, damay wëlbatiku rek bëgg a jël ay ngànnaay jihaad ak tubaab yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko. Mbokk yi, kon Sëriñ Tuubaa lañu ko def rëy na, lañu ko def foofa metti na, lañu ko def foofa daw na yaram. Sëriñ Tuubaa ni mu baree yërmande, ni mu baaxe, ni mu mënee muñ, ni mu dale, ni mu teeye, bu waxeelee boppam ni su ma xalaatee guddi ga ma fanaana Ndakaaru ci néeg bu xat bu doy waar boobee, damay bëgg a wëlbatiku rek xeex ak tubaab yi, waaye yonent bi tere ko. Mbokki, kon Sëriñ Tuubaa lañu ko def rëy na, lañu ko def foofa rëy na te metti na. Waaye nag mu mel ni suñu borom fay na ko. La ko suñu borom fayee guddi Ndakaarom gu tar googee ca néeg bu xat boobee, mooy jumaa yi Masaalikul Jinaan joojee nga xam ni kuy dugg Ndakaaru rek moom ngay njëkk seen, kuy génn moom ngay mujj seen. Loolu la ko suñu borom fayee guddeem gu tar googee. Mbokki, Sëriñ Tuubaa mi ngi ci biir néeg bu xat bu tàng lool, bu salte lool, façon salte bu ne ñu def ko fi ngir bëgg a mettital Sëriñ Tuubaa, waaye mënuñu ko. Wax nañ ni Sëriñ Tuubaa jàng na fa Baqara ak Ali Imran, waaye suñu maam Jaara fekk na ko foofee ci néeg ba. Suñu maam Jaara fekk na Sëriñ Tuubaa ci néeg ba ko tubaab yi dugalal Ndakaaru guddi googee mu fa fanaan. Am na ñuy wax ñaari guddi, waaye genn guddi la, genn guddi la fa fanaan. Suñu maam Jaara fekk na Sëriñ Tuubaa ci néeg boobee, wax nañ ni di ko ñaax ak di ko gën a dénk, wax ko ni yow day gisagoo dara Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Li tax may la gisagoo dara itam ci ay nattu mooy bis ba nga ganee àdduna, man maa seere Maa fekke nga wax ne fas na maa yéene jaamu sama borom subhaanahu wa taala loo xam ni mbindeef mësu ko koo jaamu. Nga waxe tam ni fas na maa yéene man Sëriñ Tuubaa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ni nit du ko mas a liggéeyal. Yaa jaayante woon lii may fekke man Soxna Jaara. Kon nag na nga muñ te xam ni loo mën a gis rek lii ab teen ab teeñ la, waaye yan ba ñëwagul. Waaw, wax na ni Sëriñ Tuubaa suñu maam Jaara fekk na ko ca néeba, lii la ko wax. Moom la Sëriñ Musaa Ka di wax ne sunu maam Jaara fekk na ko ca néeba di ko ñaax ak di ko dolli ay daara. Kon lii la suñu maam Jaara waxanteeg Sëriñ Tuubaa ca néeba ba mu ko fa fekkee. Moo tax Sëriñ Tuubaa lu mën a gis rek da koy muñ muñ gu rafet ba keroog suñu borom di ko teggil. Mbokki, loolu ba mu amee, dañuy wax ne dafa am benn taalibe Sëriñ Tuubaa bu nekkan Ndakaaru, doon am lébu, ñu di ko wax Ibra Binte Gueye. Dafa dégg nag coono yi nga xam ni tubaab yi ñu ngi koy teg Sëriñ Tuubaa ak fitna ju metti yi, ngir booba dañu ko war a na téye Ndakaaru ay fan ba gaal ga am wala ba bato am, Sëriñ Tuubaa doog a dem. Fan yooye nag wax nañ ne gaal gu ko yóbbu amagul, moo tax ñu téye ko Ndakaar benn fan wala ñaari fan. Léegi nag taalibe Sëriñ Tuubaa ba mu yëgee ne ñi ngi firndaal sëriñ bi ak di ko def ay mettital ak tumrankel, mu ñëw ci commandant bi ne ko nag dama bëggan daal Sëriñ Tuubaa mii ngeen jox ma ko, ma yóbbu ko sama kër, téye ko fa ba gaal am, bu gaal gu ko war a yóbbu ñëwee ma jébbal leen ko ngeen yóbbu. Waaye daal fan yi muy am Dakar daal dama bëggan ngeen jox ma ko ma yóbbu ko sama kër. Dañu wax ni Ibra Binte Gueye ba mu waxee loolu commandant bi dafa dem wax ko gouverneur. Gouverneur ne ko ah, ki am fitu wax loolu dey xanaa kilifa la ci Ndakaaru gi ñu ne. Kon na nga ma saytul ay mbiram ba xam moom lu mu doon ba tax mu am fitu wax loolu. Bi ñu ko saytoo ñu ne Ibra Binte Gueye day jaraaf la ci Ndakaaru jamono yooya, jaraaf la, mooy moo jiite lébu yu nekk Ndakaaru yépp. Bi mu ñëwee wax ko gouverneur ni ko kooku day jaraaf la, mooy jaraafu Ndakaaru, moo jiite lébu yi ne Ndakaaru yépp. Wax nañ ni gouverneur ne ko nañ ma ko wool ba mu ñëw ma gis ko. Ñu woo Ibra Binte Gueye mu ñëw wuy si gouverneur. Gouverneur ni ko yow yaa wax ne nañ la jox Sëriñ Tuubaa nga yóbbu ko sa kër ba keroo gaal di am nga indi ko ñu yóbbu ko. Mu ne waaw, maa ko wax. Wax nañ ni gouverneur ni ko mbaa xam nga ni bu dawee gisatuñ ko yow la ni jàpp, yaa koy garanté. Ibra Binte Gueye ni leen waaw, ndax booba xam na jikkoy Sëriñ Tuubaa, xam na ni sëriñ bi moom yàgg-yàgg fu ñu ko woo rek muyu leen fa. Ñu daan ne ko kon bisimilah mën nga ànd ak moom nga dem, bañ soxla ko woo ko. Ibra Binte Gueye wax nañ ni ànd ak Sëriñ Tuubaa yóbbu ko ci këram gi nga xam ni moo nekk côté Défoncé ci wetu kër Sëriñ Mourou Moustapha gi, dalal Sëriñ Tuubaa ci ab néeg, néeg bu baax, defal ko fa jumtukaay yi yittewoo yépp, bu bëggee jàpp, bu bëggee julli, lépp rek mu defal koo fa, toppatoo ko toppatoo bu baax a baax. Ne ko nag xaar ma foofu ma dem te ñëw. Wax Sëriñ Tuubaa ne ko xaar ma fii ma am fu ma dem te ñëw. Ndekete booba Ibra Binte Gueye dafa ñeewante Sëriñ Tuubaa ak cofeel gu mu am ci moom, ak xër gu mu xër ci moom, ak ñeewante gu mu ko ñeewante tubaab bi di ko yóbbu. Danga dem mu dugg ci mbokki leboom yi ak ci sëriñ si ngir wutlu ay ñaan ngir bañ Sëriñ Tuubaa dem. Waaye ba mu demee wuti ko ba ñëw, wax na ni tombe waxtu timis, muy gas ak a suul ak a sëf, Sëriñ Tuubaa seen ko, woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Ibra kaay. Mu ne ko lii ngay def de xam naa ko bu yàgg, waaye matu ko, lii ngay def matu ko, jëru ko. Li may dalal la sa xel de mooy su may dem yow bokk nga ci ñi nga xam ne yaa may gunge ba ca gaal ga, su ma ñibbisi itam da nga bokk ci ñi may teeru, ñi may gàttandu, da nga ci bokk. Loolu lay dalal la sa xel. Kon damay dem liggéeyali sama boroom, liggéeyali yonent bi, damay dellusiwaat incha allah. Kon lii ngay def lépp matu ko, jëru ko, bàyyi ko, bàyyi ko, jëru ko.
Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax, mu bàyyi lam doon def. Sëriñ bi wax na ni yëkkati na fa ak sijaada jox ko ak soto la, ni ko barkeeloo ko ba keroog may ñëw. Ba loolu amee dañuy wax ni ba gaal gi ñëwee, Ibra Binta Gueye gunge Sëriñ Tuubaa yóbbu ko mu war a dugg ci gaal gi mbokk yi. Mu tombeek le 21 septembre. Kon le 21 septembre moom la tombeel, le 21 septembre tombeek ajjuma wala samedi. Le 21 septembre moom la Serigne Touba jóge ci waaxi Ndakaaru mbokk yi, départ war a jëm Gabon. Mbokk yi, mu doon tukki boo xam ni tukki bu tumranke la, bu doy waar, ndax wax na ni Serigne Touba ba muy dem ci gaal ga am na mag ñoo xam ni gunge nañ ko, waaye nag ca tefes ga foofu lañ yem. Ñoo wax ni maam Cheikh Ibra Fall ak ñeneen bokk nañ ci. Li olof di wax ni wallu ci pindub teen rek, waaye mag ñi gunge woon Serigne Touba ñépp ci tefes ga foofa lañ yem. Dañu wax ni tubaab yi bi ñuy yóbbu Serigne Touba dañoo indi gaalug looce gu ndaw def ci Serigne Touba ak i bagaasam ngir yóbbu ko ci gaal gu magga, gaal gu magga ne ca biir. Noonu lañu def jële fi Serigne Touba mbokk yi ci le 21 septembre 1895 ci waaxi Ndakaaru yi. Serigne Touba dugg na ci gaal gu ndaw gi war a dem ci biir géej gi ci gaal gu magga, mu war koo yóbbu Gabon. Waaye li Serigne Touba di dugg ci gaal gi yépp mbokk yi xamul fan la jëm. Tubaab yi waxuñu ko ci dara, néewuñu ko fee nga jëm wala fee lañ lay yóbbu, dañ ko dugal rek yóbbu. Kon loolu mi ngi xewoon ci 1895, tombe woon ak bisub samedi wala ajuma incha allah. Waxtu yoor yoor itam wax nañ ni moom la sëriñ bi déparé Ndakaaru dugg ci gaal gi war a dem Gabon. Mbokk yi, kon xam naa ñu wàcce foofu kàddu gi rek ba subaa jàmm incha allah. Bu subaa bu nu ñëwee mbokk yi danañ leen ñëwal ci Sëriñ Tuubaa bi mu duggee ci biir gaal gi, ne ci biir ndox mi war a départ jëm Gabon, jaar na Conakry ak yeneeni bërëb. Incha allah dañ leen wax biir gaal ga mbokk yi lan moo fa xew ci diggante Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi. Incha allah dañ ci ñëw suba ak jàmm. Waaye port ba nga xam ne fa la njëkk a wàcc itam muy port Conakry, doogo jàll nag Gabon. Ba mu wàccee Gabon itam lam fa njëkk a def ak la ko tubaab bi njëkk a def incha allah mu mel ni moom itam dañ ci ñëw. Dañ leen toppal daal yoonu géej gi ni Sëriñ Tuubaa déparé Ndakaaru ba ni mu àggee Gabon ak yi fa xew yépp incha allah dañ leen ci ñëwal. Ba ñëwal leen ci sax Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne nag la jël na tubaab yi witt, teg tubaab yi gàcce gu rëy rëy, teg tubaab yi toroxtaange gu rëy rëy. Waaw, fitna ju nekk tubaab yi jéem ko ci sëriñ bi te seen pexe sottiwul. Liñ bëggan ci sëriñ bi saa yu ñu xëyee rek muy gën a liñ ci bëggan mu deñ, saa yu ñu xëyee muy gën a dolliku. Ba ñu mujj yi nag jaaxle nag wax ni kii daal pexe amatul ci moom, teg nañu gàcce goo xam daal doy na waar, léegi nañu ko delloo ci ay mbokkam mu ñibbi Sénégal. Loolu incha allah dañ ci ñëw ci ñibbisi bi incha allah ba mu ñibbisee ci réew mi, dellu gi mu delluwaat gànnaar rek, yooyu yëpp mu mel incha allah dañ ci ñëw ci yóbbal yi ci kanam. Kon ñu wàcce foofu suñu kàddu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
يفتر في أثنى ابتسام كالبرق أو عب الغمام، وضعفه يجلو الظلام كسرج في ظلم.